بسم الله الرحمن الرحيم.
Asalaamualeykum mbokki julli di mbokki taalibe yi, ñu indi leen naafila Sëriñ Souhaïbou Mbacké ci Qurratu Aynin. Tey nag juróom-ñaareelu jour ci saxru Ramadan. Tey nag juróom benn rakka la, rakka bu ci nekk di nga ci jàng Fatiha benn yoon ak qul huwa allahu ak qul yaa ayyuhal kaafiruuna, lu ci nekk juróom-ñaari yoon. Sëriñ bi nee na boo ko jàngee ba pare, Yàlla dina la ci defal bépp aaya bu ci nekk dina la ko bindal ay yiw, te boo ñaanee Yàlla sunu borom dina la fajal sa aajo, te araf wu ci nekk dina la ci bindal ay yiw, te dana mel ni ku saraxe 1000 diinaar, te lu mu jaamu Yàlla mu nangu ko, te dees na ko bindal tiyaaba li mu bisi ci àdduna bi yépp, te araf bu ci nekk dees na ko tabaxal kër ca àjjana. Jërë ngeen jëf.
بسم الله الرحمن الرحيم.